بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ngi ci al arbain an-Nawawi, ci hadiisu 15eel. An Abi Hurayra, jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu taala, yàlla na Yàlla mu koy mi gërëm, anu ci moom, anna rasulallahi, ne yonent Yàlla bi, salla, Yàlla doo xel allahu alayhi wa sallam, dooli ko musal, qaal, wax na. Abu Hurayra nee na yonent bi nee na: man kaana, ku nekk, yuminu, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wa yawmil aaxir, ak bis bu mujj ba, falyaqul, na wax, xayran, lu baax, aw liyasmut, wala mu noppi. Yonent nee na ku gëm Yàlla ak bis bu mujj ba na wax lu baax wala mu noppi. Dafa am ñu koy firee nag na wax lu baax te noppi, ñu ne parce que dafa war a wax lu baax. Ah, waaye dafa mel ni li gën a yenu maanaa ñu firee ko na wax lu baax wala mu noppi. Dégg nga? Parce que dafa am jamono joo xam ni wax lu baax moo la war, am jamono joo xam ni noppi moo la war. Kon su dee jamono wax lu baax la, na wax lu baax. Bu dee jamono bii nag wax lu baax yellul, wax yellul fa, noppi moo gën, na noppi. Kon mooy na wax lu baax wala mu noppi, loolu mooy gën, na wax lu baax te noppi, parce que noppi mu ko kuy wax moom lu mu yàgg-yàgg da nga noppi. Su boobaa na noppi ga amul benn njëriñ. Na wax lu baax wala mu noppi mooy su fekkee fii lu baax lañ fa war a wax, na ko fa wax. Su fekkee noppi moo fa yenu maanaa, na noppi. Yaa ngi dégg wax ji mu wax na nag ku gëm Yàlla ak bis penc na wax lu baax wala mu noppi, tëkku mu ngi ci, tëkku mu ngi ci. Mu mel ni rek nga fekk aw nit, nga ne ko soo gëmee ne buur am na te kaso am na, toppal luwaay. Loolu mooy lan? Mooy luwaay yi fi tëral, boo ko topput buur dana la téye, te bu la téye kaso gi la la jëmale, kaso gi la la jëmale. Dégg nga? Loolu lañ ci mën a déggee. Luwaay yu buur tëral soo ci topput kaso la ñëw. Loolu mooy bu fekkee gëm nga ne buur baa fi te xam nga ne kaso am na, toppal luwaay. Maanaam kon lii hadis yi yonent wax ci hadis bi mooy soo ko bàyyiwul xel, ëllëg dafay métti de. Mooy yawmal qiyaamati. Encore tamit ñaaxan ci, ñaaxan ci, tëkkoŋ ci ku bon, waaye ñaaxan ci. Mu mel ne rek nga fekk koo xam ni moom du xëtt luwaa bu mukk, mais xam na ne luwaa yi boo ko toppee buur dina la gërëm, te bis dina ñëw mu fay la ci topp gi nga topp luwaa. Nga ne ko soo gëmee ne buur bu am na, te moom wóor na ko ne buur bi am na, waaye soo ko waxee noonu dafay tax mu gën a góorgóorlu, parce que moom bëggut a def luy wane ne moom gëmul buur, gëmul buur. Soo gëmee ne buur baa ngi fi te bis sàngam ci la war a fay, toppal luwaay. Maanaam kon góorgóorlu rek, bis dina ñëw yow la nga doon def dana gis résultat bi. Ku bëgg Yàlla ba gëmeewu ko dara, nga ne ko soo gëmee ne Yàlla am na, moom xam na ne bis penc lañ ko war a fay, nga ne ko nga gëm ne bis penc am na, defal nangam, daf ciy gën a góorgóorlu. Bu dee ku doon caaxaan la nag, dafay alerte parce que tëkk nga ko. Kon tëkkoom si ñaaxan ci. Wa man kaana, ku nekk, yuminu, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wa yawmil aaxir, ak bis penc, fal yukrim, na teral, jaarahu, dëkkandooram. Ku gëm Yàlla ak bis penc na teral dëkkandooram. Su ko defee dana gis fayoo ëllëg, su ko defut gis Tëkk bu ëllëg. Wa man kaana, ku nekk, yuminu, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wal yawmil aaxir, ak bis penc, fal yukrim, na teral, dayfahu, ganam. Ku gëm Yàlla ak bis penc na teral ganam. Loo ci dégg mooy su ko defee dana gis fay wa ëllëg ci àllaaxira, Yàlla dana ko gërëm. Su ko defut dana gis mbugal ma. Kon ñett yii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle ci hadis bi. Bi ci njëkk mooy ku gëm Yàlla ak bis penc na wax lu baax wala mu noppi. Façon waxin boobu nag wax naa ne façon waxin la boo xam ne nii tëkkoŋ ci biir, waaye tamit ñaaxaŋ ci biir. Maanaa bi mooy ku gëm ne Yàlla am na, gëm na bis penc dëgg la, na def lii, na def lii, na def lii. Maanaam na wax lu baax, te na ko wóor ne lu baax loolu bis bu ko waxee yawmal xiyaamati bu dajeeg Yàlla, Yàlla dana ko fay. Moo tax mu ne na wax lu baax, na wax lu baax bu gëmee ne Yàlla am na. Maanaam jamono bi nga xamee ne mu ngi wax lu baax loolu, na yégaale ne moom ëllëg dana taxaw ci kanam borom bi te wax ji danañ ko régler. Loolu bu la waxee ne boo gëmee Yàlla ak bis penc na nga wax lu baax, mooy jamono bi ngay wax lu baax na nga yëgaale ne yow mii kat wax ji ëllëg da nga taxaw ci sa kanam borom mu di la ko régler. Su fekkee loolu lu baax la, danga ci ànd ak kontaan ndax wóor na danga ko waxaat ci kanam Yàlla, Yàlla dana la ko fay foofu. Bu dee lu bon la nag, il faut nga alerte parce que yaa ngi sentiraale ne lii dana taxawaat ci kanam boromam ji réglé ko. Wax gi mu wax ne ku gëm Yàlla ak bis penc, mu ngi lay wan ne lépp looy def rek ëllëg Yàlla dana ko attewaat. Kon tëkkam ci, tëkkoom ci, ñaaxam ci. Dégg nga lim ñu njëkk digal ci hadis bi nag mooy wëttu làmmañ ba fexe yu ñaaw yi bul ko def, waaye wëttu làmmañ ba fexe yu baax yi mu di ci nekk. Ndax làmmañ bu jubee rek nit ki gëm Yàlla mat na, waaye làmmañ bu jubul rek gëm Yàlla mat. Hadis ñëw na ne gëm Yàlla ab jaam bi du mat mukk fekk xol bi jubut. Xol du jub mukk fekk làmmañ jubut. Xol, làmmañ wu jub di wax lu baax mooy tax xol bi jub di tudd Yàlla. Waaye xol bu jub mooy tax gëm Yàlla jub. Te wax lu ñaaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko tere ne nit dana wax baat boo xam ne leerluwut ko, baat boobu tarxiisloo ko, dugal ko ci safara lu xóotee ni diggante penku xarfu. Kon wax lu baax am na solo ndax dana tax xol jub, dana tax gëm Yàlla mat. Mais wax loo xam ne leerul la laay wax, waxuma wax lu la wóor ne baaxul de, lu la leerul rek nga wax ko, mën naa dugal nit safara. Nit bu waxee lu ko leerul mën na ko dugal safara. Dégg nga, lu xóotee ni diggante penku xarfu, safara nu mu gën a xóotee gën a métti. Kon boo xoolee bu ne ñu boo gëmee Yàlla bis penc na nga wax lu baax wala nga noppi, mu ngi lay bàyyiloo xel ne boo waxee lu baax dana defar sa lépp, waaye soo waxee lu bon mën na la alak. Ndax baat nit dana ko wax rek mu tarxiisloo ko, dugal ko safara lu toll ni lu xóote ni diggante penku xarf. Baat boo xam ne leeru ko, su fekkee bu wax baat boo xam ne leerul la, moom moo la mën a andil musiba bu mel nii. Loo xam ci wax loo xam ne wóor la ne bàkkaar la, loolu la muy andi. Dégg nga? Kon jaam bi saa yuy génne baat ci làmmañam, nga xam ne baat boobu mën na ko dugal safara wala mu dugal ko aljana, bu mu ko xeeb. Na wóorlu baat bi ba xam lii lu koy dugal aljana la mu def. Loolu la xadis bi bëgg a jàngal. Bu dee wax ji alag rek la koy def, mu bàyyi. Ndax saa yu wax ñaari malaaka ngi taxaw ci kanamam. Iz talaqa almutalaqiyaani an ilyamini wa an ilshimali qaid, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Saa yuy wax rek na nga xam ne ñaari malaaka mu ngi teew ak moom, kenn kan ci ndeyjooram, kenn kan ci càmmooyam. Kaddu gu génn malaaka yi bind nañ ko, kaddu gu génn malaaka yi bind nañ ko. Ki nekk ci ndeyjoor muy bind kaddu yu baax yi, ki nekk ci càmmooyam di bind kaddu yu bon yi. Am na sax ñenn ci mag ñi ñoo xam ne ñoom buñ feebaraan daawuñ bind, ndax dañuy bañ googu malaaka yi bind ko ëllëg ñuy taxaw ci kanam Yàlla naan Yàlla nga defoon daf maa xaw a naqari ba ma ci bind. Am na ñu tolloon foofu te bindi, xam nga ne loolu garaawut, jéggal nañ ko sax ci julli, waaye ñoom dañuy bàyyi yenn yu garaawut yi sax ndax bañ a dugg ci lu xaraam. Buñ feebaree dañuy ragale bind ndax bañ malaaka yi bind ko. Kon jaam bu mu xeeb li muy génn ci làmmiñam, bu mu xeeb li muy génn ci làmmiñam, suy wax dara na xool, su dee lu baax mu wax, bu dee lu bon mu noppi. Parce que hadis bi loolu la la wax, hadis bi waxul waxal lu baax te noppi, déedéet, daf naa wane ne am na loo xam ne dañ see war a wax, am loo xam ne waroo cee wax. Fal yaqul xayran aw liyasmut. Wax ñetti xaaj la. Su dee wax ju baax la, wax juy defar la, dañuy sopp nga wax ko. Ni ki nit koo xam ne nii gis nga loo xam ne nii boo ko waxee mu jariñ ko ci àddinaam wala ci àllaaxiram, dañuy sopp nga laaye ko ci biir. Dégg kon su fekkee wax ji wax ju baax la, dañuy sopp nga wax ko. Nit nga dem laaye biir sa mbokkam julit, wala jàngal xuraan, wala tudd Yàlla, wala nga digle lu baax, tere lu bon, xoote jëm ci Yàlla. Dañu bëgg nga wax ko, waaye nag am na ci yoo xam ne dafay war nga wax ko sax. Su fekkee digle lu baax ak tere lu bon yooyu dafay war. Jàngal xuraan, jaamu Yàlla buñ bëgg nga wax nga def ko. Jëli boo ko defut noonu du am bàkkaar, waaye nga toog rek di jàngal xuraan dañ koy bëgg, loolu lu ñu soppale la. Bu fekkee wax ji lu sharia tëral la, dégg nga, ne lii dafa xaraam, foofu moom bul wax fal yaqul xayran. Bu dee lu baax la daal, fal yaqul xayran nu koy wax, benn mu war ko ni ko digal lu baax, tere lu bon, wala boobu ñu sopp ko si moom ni ko mu jàngal Alxuraan, wala mu digal mbokkam lu baax, wala mu tudd Yàlla, wala yu demee noonu. Dégg nga, wax xam-xam léeg-léeg day war, léeg-léeg mu nekk lu ñu soppit. Dégg nga, su fekkee ne wax ji wax ju bon la, kooku aw li yës mut na noppi la, moo ko moom, foofu noppi fa am. Ni ki jëw, kooku da koy war mu noppi. Rambaaj, fen, caaxaan, waxi caaxaan yooyu yëpp da koy war mu noppi ci. Dégg nga, su dee wax ju dagan la, maanaam bépp wax ju ñu aaye moom noppi lañ bëgg, benn noppi gi war ko, bu dee lii dafa xaraam, bu dee wax ji dañ ko sib rek noppi ko, noppi ci moom mooy gën boobaa. Dégg nga, lépp loo wax joo xam ne luñ sib la ak ca war a noppi. Ni ki muy ñaan ñaan sax si taay bu njëkk bi, loolu luñ sib la, da ci noppi. Waaye bu ci boo waxee it xaraamut. Moo tax kon mooy la xadis bi nga firee ko na wax lu baax wala mu noppi mooy gën, parce que dafa am jamono yoo xam ne da ngaa war a wax lu baax, am jamono yoo xam ne dañuy sopp nga wax ci lu baax, am jamono yoo xam ne da ngaa war a noppi, am jamono yoo xam ne dañuy sopp nga noppi, am jamono yoo xam ne wax wala noppi ñaar yëpp bu nekk day dagan. Kon na wax lu baax wala mu noppi day seetlu ko ci hadis bi. Bu dee lu dagan la nag, amut xay, amut xiw wu ci nekk, jaam bi noppi ci la war a def moo gën. Dégg nga, ñàkk cee wax comme que amut xiw amut xay, ñàkk cee wax moom moo gën. Dégg nga, ndax wax ci mën na laa yóbbee ba nga dugg ci lu kii, gaa yi ñu laan bàyyi dagan yi sax ndax bañ a dugg ci lu xaraam. Lu mooy loo xam ni nag amul xiw amul xay, waaye mënoo ko ñàkk wax ndax sa soxla àdduna la, nekk sa wàllu dund la, wala sa wàllu masla, wala sa masla njaboot, yiw nekku ci xay nekku ci nga wax ko, waaye wax ko nag am na intérêt àdduna tuuti, su boobaa mën nga ko wax. Waaye waxi caaxaan yoo xam ne dafa yàq sa waxtu, loolu mag ñi dañ naan bëgg nga noppi ci. Di la amul bàkkaar sax, Waaye amul tiyaaba gu ci nekk, dañ naan bëgg nga noppi ci. Mooy loo xam ne maslaha la ci sa wàll kii. Léegi nga wax nit ne ko andil ma nangam bële, ah loolu xam nga andil ma nangam nga di tiyaaba nekku ci, ay nekku ci, waaye soxla nga ko, kon loolu dara nekku ci. Maa loo xam ne amul benn njëriñ, dañ ne yoon la pour dugal la ci wax lu xaraam. Booy wax loo xam ne amul benn njëriñ, bu yàggee nga wax loo xam ne dañ ko aay war, te day wowal xol, day waral nga sàggan ci tudd Yàlla. Ndax nit ñi bari li leen alal rek mooy waxi caaxaan yoo xam ni amulu leen benn njëriñ. Mag ñu baax ñi daañu wax ne ku waxam bari li muy juum day bari, ku juumteem bari bakkaaram bari, ku bakkaaram bari safara moo gën a yee ci moom. Mbal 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 ci lu amul njariñ, erreur rek, erreur yi bu bëree bàkkaar yi bëri rek, bàkkaar yi bu bëree safara moo gën a yee ci borom. Dégg nga? Kon wax su dee lu war la danga ko war a def, su dee luñ sopp la ñoo sopp nga def ko. Bu dee nag wax ji dafa xaraam, foofu noppi mooy wax, aw li yasmut lay jël. Bu dee wax ji dañ ko sib, na jël aw li yasmut. Bu dee wax ji dagan na, yiw nekkul ci, bàkkaar nekkul ci, na jël falyaqul xayran, bu ko neexee na wax, parce que dara nekkul ci. Bu dee maslaa la, am na maslaa bu ci ne na ko wax, waaye nag bu noppee moom moo gën, ndax wax ci lu amul njariñ mën na laa dugal ci bàkkaar. Moo tax may la xadis bi nga firee ko falyaqul xayran aw liyasmut moo gën nga firee ko ne falyaqul xayran, na wax lu baax, aw liyasmut te noppi. Déedéet, na wax lu baax su ko waree wax, su waree noppi mu noppi. Bu dee wàll xam-xam la nag, wax xam-xam moo gën noppi ko, moo gën noppee ci. Dégg nga, Omar ibn Abdul Aziz dafa am benn waaye bëggoon ne ko ku noppi ci xam-xam moo kuy wax ci xam-xam ñooyam. Omar ne ko déedéet, maa yaakaar kiy wax ci xam-xam moo leen gën, moo gën xaal yawmal xiyaamati, ndax ki noppi noppam gi moom rek la jëriñ, mais kii wax nag moom njëriñam mi dafa laalaale keneen. Njëriñ lu la romb ba laalaale keneen moo gën njëriñ loo xam ne ci yow rek la xem. Dégg nga? Kon jaam na wattu làmmiñam di wax lu baax, di tudd Yàlla, bu mu bàyyi benn jotaay wala benn heure raw ko te tuddul ci Yàlla wala deful ci lu mel ni tudd Yàlla, mooy jàng xam-xam ak jàngale ko ak leeral dëgg ak laaya biir nit ñi. Jotaay bu mu mën a toog rek na fexe nekk ci benn ci santaane Yàlla yooyu. Ndax bépp jotaay boo xam ni jaam bi tuddul ci Yàlla, gindiwul ci nit ñi ñu jëm ci Yàlla, jotaay boobu perte lay doon ñeel ko ci àdduna, te lu muy rëccu lay doon àlaxira, te Yàlla mën na ko ci mbugal ngir sàggan gi mu sàggane woon toog ba jotaay jeex te tuddul ci Yàlla. Ndax xadis bi ñëw ne amul benn mbooloo ñuy jug ci jotaay boo xam ne tudduñ fa Yàlla, lu mooy ne jamono ba ñuy jug dañuy mel ni mbaam mu médd, te yomal xiyaamati danañ rëccu loolu ñu def. Beneen xadis ne amul benn mbooloo ñuy toog ci jotaay boo xam ne tudduñ fa Yàlla, lu may yomal xiyaamati danañ rëccu loolu ñu defoon, di la dugg nañu aljana danañ rëccu. Beneen xadis ne beneen keneen ci borom xam-xam yi wax ne nit du toog jotaay, mbooloo duñ toog jotaay jug te tudduñ Yàlla, lu may jamono ba ñuy teqalikoo Yàlla dana def ci ñoom xet goo xam ne ni boo bu loon xeeñ moo gën a xesaw medd. Te jotaay boobu yomal xiyaamati mooy toog di leen seedeel ne Yàlla ñii dañoo sàgg noonu, ndax toog nañ ba jug tudduñ ma, tudduñ la, woote wuñ jëmee ci yow, jëfuñ fa leen lu baax. Waaye nee na mbooloo duñ toog jotaay tudd Yàlla balaa ñuy teqalikoo, lu mooy ne jamono bi ñuy teqalikoo ñu ngi ànd ak xet goo xam ni moo gën a neex xet ak parfum. Te jotaay boobu yomal xiyaamati dafay toog seedeel leen ne Yàlla mbooloo mii kat toogoon nañ tudd la, dégg nga, doon def lu baax wala yu demee noonu. Kon jaam bum nangoo toog jotaay ba jotaay jeex Tuddut fa Yàlla, waxut fa lu baax, amul ko benn njëriñ. Te lépp lu muy wax daal na xool loolu lan la mel, lu koy jëriñ la wala lu koy lor. Bu dee luy lor na jël noppi, bu dee luy jëriñ la na kii. Ndax yomal xiyaamati, ñenn ci mag ñi wax nañ ne yomal xiyaamati jaam bi dañ koy andil ay heure am yëpp, dundam yëpp, heure bu nekk dañ ko teg ci kanamam. Bépp heure boo xam ni tuddut foon Yàlla, dana nooy nooy kuy rëccu ci heure yooyu jàll ba mu jeex tudd fa Yàlla. Boobaa nag dana xam ne ñàkk tudd Yàlla gi dansé. Bépp heure boo xam ne ni dem na ba jeex te jaam bi tudd fa Yàlla rek, buñ ko indilee rek daf na rëccu lu tax mu toog heure bii bu heure bii jeex tudd fa woon boromam, waxul fa lu baax. Dégg kon jaam nay wax lu baax, waaye nay noppi su fekkee lii du lu baax. Su noppi ci lu bon topp Yàlla la ak jege Yàlla. Waaye nag noppi rek moom ci lu benn njëriñ, yow yaa toog noonu di noppi rek, noppi gi amul benn njëriñ. Xam nga noppi li ñu ci bëgg mooy noppi goo xam ne ni boo noppee moom na jëriñ. Ni ki ngay déglu xutba, noppi gi kay am na njëriñ, parce que boo noppiwut xutba gi doo ko mën a déglu. Wala ngay xaatir si sa borom di xalaat ci màggaayam, kooku mënu ànd ak ay wax. Waaye noppi goo xam ne ànd ak dara moom, noppi googu moom amul benn njëriñ, loolu jëfi way réer la sax. Waaw, noppi nii rek amul benn njëriñ, loolu jëfi way réer la. Waaye nag noppi ci lu bon moom baax na. Te it bul xeeb wax ji génn sa làmmiñ. Yàlla wax ne wa taquluuna bi afwaahikum maa laysa lakum bihi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Léeg-léegi jaam wax ci làmmiñam loo xam ne xamul ci dara, mu yaakaar ne wax ji wax ju oyof la, fekk wax ji wax ju rëy la fa Yàlla, wax ju rëy la fa Yàlla. Kon bul xeeb liy génn ci làmmiñ. Léeg-léegi nga jël wax joo xam ni yow pour yow ara garaawul sax, dara nekkul sax, fekk wax jooju mooy wax ji nga xam ni moom mooy alak jaam bi ci keroog bu jàkkaarloog boromam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan na digal kenn ci saxaaba yi ñëw ba ci ne ko sa làmmañ bi teel ma ko. Mu ne ko ndax làmmañ li may wax sama làmmañ dañ ma koy jàppee? Mu ne ko nit ñu dugg safara dara dugalul leen safara lu mooy seen làmmañ yi. Nit dana wax kaddu goo xam ne jàpp na ne sax garaawut, kaddu googu dugal ko safara lu toll ni 70 ceebet. Pourtant moom jàppoon na ne kaddu gi mu wax amul problème, garaawut, mais dugal na ko safara lu xootee noonu. Kon nit di bàyyi xel li muy wax, loolu lu am solo la. Gannaaw ko yonent bi digal ñu ñu rafetal jëmee suñu dëkkandoor. Gannaaw téye sa kàddu ak di ko xisaab, nga rafetal jëmee sa dëkkandoor. Rafetal jëmee sa dëkkandoor mu ngi bokk ci jikko yu baax yi nga xam ne Yàlla digal na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Jibril dañu di ma dénk ci mbiru dëkkandoor ba ma yaakaar ne dëkkandoor su dee dëkkandooram dana ko doon. Dégg nga, naan ma sa dëkkandoor bi lii, sa dëkkandoor bi lii, sa dëkkandoor lii, ba ma yaakaar ne sax dara ma wax ne bu dëkkandoor dee dëkkandoor mën na ko doon, ndax fonk gi Jibril fonk dëkkandoor. Yonent bi bu ñu demee ba koy dénk nag ay dëkkandooram, waxuma laa keneen koo xam ne du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafay wane fi Yàlla teg dëkkandoor ak fonk gi nga ko fonk. Rafetal jëmee ci dëkkandoor nag mooy lépp lu baax rek jëmale ko ci moom. Bu dee wax ju baax na jëm ci moom ak ci xaqam ak njabootam. Jëf ju baax noonu, dee ko ziyaare, di ko nemmeeku, di laaj nu mu def, Bu feebaree nga seeti ko, boo amee soxla wala mu ñàkk nga dimbale ko, bu génnee àdduna nga dem teewee ak néewam, bu la xooyee invité la nga wuyu ko, soo amee loo ko laaj biir lu koy jëriñ nga wax ko ko, di ko dimbalee ci aajoom yi ba muy faju, soo amee naqar nga bokk koog moom, soo amee mbégte nga bokk koog moom. Na nga bokk ak moom dundam te bul ko nangoo lor. Xataa Yonent sallallahu alayhi wasallam daan na wax xadis bu raglu, nee na jullit bu mu lekk ba suur te dëkkandooram suur. Subhanallah, lekk ba suur te sa dëkkandoor yi ñu ngi xiif, yaa ngi si risque de. Daan na wax ne sama xarit dénk na ma moom Abu Zar, xarit ba mooy yonent bi, ne ma boo toggee ñeex na ndox mi bëri nga jox ci say dëkkandoor. Ñeex rek boo ko toggee na ndox mi bëri, ndax bëgguñ nga lekk ko bàyyi say dëkkandoor, nang leen ci may. Ah, loo xam nag ci yow mis wi ngay reere, dëkkandoor yi ñoom amuñ sax luñ lekk ñoom far. Loolu doy na war. Abdullah bun Omar bun As mos naa rendi ab gàtt ba pare ndax ne ndax may ngeen ci suñ dëkkandoor bi nga xam ne yahud la, ñetti yoon la ko laaj. Ne dégg naa yonent bi di wax ne Jibril mosu dañ di ma dénk dëkkandoor bu ma yaakaar ne dana ko doon. Kon moom dëkkandoor bi di xéeféer la sax, war ngaa rafetal jëmee ci moom. Du rafetal jëmee ci dëkkandoor rek mooy fonk dëkkandoor, mooy teral dëkkandoor, déedéet. Waaye muñal ko ay loram ci rafet ci teral ko la bokk. Jikkoom yu ñaaw yi nga muñ ko, njariñam yi nga xam ne nii dafa néew ci yow nga muñ ko, te yow di ko jëriñ njëriñ lu bari yow. Dégg nga? Kon loo mën ci lu baax defal ko ko, waaye loo mën ci gàddul ko naqar rek gàddul ko ko. Jikkoom yu ñaaw yeeg suufeem geeg yooyu yëpp bul ko ci topp. Yàlla nag bu la waxee ne teral dëkkandoor mooy wax na la fexeel ba xam say dëkkandoor, ndax koo xamul miinantoo ak moom doo ko mën a teral. Kon maanaam ñi nga dëkkaale ak yaa leen war a nemmeeku ba miin leen, waaye jaaduwul nit dëkk ak nit comme ni ñu koy defee fii ci dëkk bi, bopp sa bopp rek, kenn xamul kenn, loolu jaaduwut. Ndax ba nga dëkk ak nit ki rek dafa am xaq yoo xam ne dafa war sa diggante ak moom. Kon force xamante daf leen war pour ngeen mën a joxe xaq yooyu. Waaye dëkkandoor bu xamul dëkkandooram yi wala risque la. Dëkkandoor ñetti façon dëkkandoor: boo xam ne benn xaq la am ci yow, ak boo xam ne ñaari xaq la am ci yow, ak boo xam ne ñetti xaq la am ci yow. Dëkkandoor bi nga xam ne ni ñetti xaq la am ci yow mooy koo xam ne sa dëkkandoor la, jullit la, sa mbokk la, am na xaqi mbokk, am na xaqi dëkkandoor, am na xaqi islaam. Dëkkandoor bi nga xam ne ñaari xaq la am ci yow mooy koo xam ne jullit la, sa dëkkandoor la, waaye du sa mbokk, am na xaqi islaam, am xaqi dëkkaale gi. Dëkkandoor bi nga xam ne benn xaq la am ci yow mooy dëkkandoor boo xam ne ak xéeféer la, kooku xaqi dëkkandoor rek la am sa diggante yow. Nga déggee si ne même ki dëkk ak yow bu dee xéeféer la, am na xaqi dëkkandoor, mooy nga fexe ba jàmm ak salaam dox seen diggante. Kii sa dëkkandoor nag mooy kan? Mooy 40 kër yàlla faree ndeyjoor, yàlla faree càmmooñ, yàlla faree penku, yàlla faree xarfu. 40 kër yooyu ñooy sa dëkkandoor. Ñu ne déedéet, jëru takk foofu moom, xoolal quartier ba nga nekk rek, bu dee yéen ñëpp yéen a bokk quartier, ñoom say dëkkandoor lañ. Waaw, waaye nag dëkkandoor bi la gën a jege nag moo ëpp ci yow àq. Yonent bi ndey Aysa daf ko laaj ne ko dama am ñaari dëkkandoor, kan laay jox? Mu ne ko ki la gën a jege bunt. Kon ki la gën a jege moo ëpp ci yow àq. Nettal nañ ci Ibnul Muqaffa lu am solo ci Diggante nit ak dëkkandooram mooy moom Yàlla mayoon na ko doole mu toog ci këram, dégg ñu ne ko sa dëkkandoor bi mu ngi jaay këram ndax dafa amee bor bu mu mënu fay. Fekk mu ngi toog ci këram ca keru kër ga. Mu ne maa ngi gën ci xormaay keru sama këru dëkkandoor boobu. Ba mu toogee ci keru këram, ba mu déggee ñu ne waa jaa ngi jaay këram, dafa xalaat ne waa ji de këram am na kër gu mel nii mu nar koo jaay. Mu ne su jaayee këram ñàkk, man duma jug fii ma toog, dem jël xaalis bu toll ni njëgu kër ga ne ko jox ko ko ne ko fayal sa bor yi te nga téye sa kër. Kon nit ki foo muy dimbale dëkkandooram, waaye foo mu fexe ba du ko lor, waxuma sax du ko lor, waaye foo mu yore melokaan boo xam ne ni dëkkandoor bi xelam dana dal ci moom. Loolu la yonent wax ne kenn du gëm Yàlla lu may mu dem ba nga xam ne ni dëkkandooram dañuy hóolu ay xayam. Dem ba nga xam ne say dëkkandoor yow seen xel dafay dal ci yow, ñu wóor na ne xaw ma kan waaye yow doo leen lor. Fekk meloo noonu rek sa gëm Yàlla matakut. Waaye boo melee melokaan boo xam ne ñoom saa su nekk ñu ngi tiit, est-ce que doo leen lor ci seen alal, seen yaram, ci seen njaboot, su boobaa yow sa gëm Yàlla matakut, sa rafetaloo ak dëkkandoor. Foo nga wan leen melokaan boo xam ne ñoom toujours seen xel dafay dal ci yow. Dafay dal ci yow. Dégg nga? Bu leen lor ci seen njaboot, bu leen lor ci dara. Lor wi gën a mag nag mooy nit di njaaloog soxnaay dëkkandooram. Loolu ci lor yi gën a mag la. Te dangay gis ñoo xam ne ni ñoo bokk benn dëkk wala ñu bokk benn koñ, waaye yooyu lañ fa nekkee. Ci bàkkaar yi gën a mag la bokk. Yonent bi dañ koo laaj ban bàkkaar moo gën a mag, mu ne nga wutal Yàlla morom te moom moo la bind. Loolu ñaaw. Ñu ne ko bu ci tegu, mu ne nga rey sa doom ndax ragal ne amoo loo ko leyal. Ñu ne ko bu ci tegu, mu ne nga njaaloog sa soxnaay dëkkandoor. Kon yooyu ci bàkkaar yi gën a mag la bokk, ndax loolu moom ku ne xam na ne mooy lor yi gën a mag. Te ki ko defit yomal xiyaamat Yàlla dafay wax borom këru jigéen ñi ne ko diw mii kat dafa njaaloo woon ak sa jabar, jëfam yu baax yi lu la si neex jëlal, loolay fay ga. Lor dëkkandoor mën naa dugal nit safara, nañ ko bàyyi xel tuut tuut. Yonent bi nettal nañ ko ne ko diw de jigéen la joo xam ne ni guddi gi yëpp da koy naafila, bëccëg gi mu di ko xoor. Waaye daal benn problème rek la am, mooy làmmañ bi dafa tal, day lor dëkkandooram yi rek ndax dafa pànk. Yonent ne kooku amul njëriñ, baaxut, safara la jëm. Kan mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu toll noonu? Bëccëg nga di ko woor, guddi nga di ko naafila, lenn dugal la safara muy làmmañ wu tal say dëkkandoor. Kon lor dëkkandoor dafay dugal nit safara. Bokk na ci lor dëkkandoor mi sànq alalam. Dëkk ak nit toujours yaa ngi xool fi muy denc alalam, otoom yeeg nangam, xaar ba diggu guddi nga ñëw dajji këram jël alalam dem. Loolu ci lor dëkkandoor yi gën a bon la bokk. Bokk na ci lor dëkkandoor mooy wax ci deram lu ñaaw, wala boog ngay gëstu ay mbóotam, soo paree dem di ko siwal ndax yaa dëkk ak moom, wala ngay xool yoo xam ne ni du yu baax pour génne ko. Bokk na ci lor dëkkandoor mooy nga ànd ak moom ànd boo xam ne ni daf ci xat ndax yaa ngi koy lor. Bokk na ci lor dëkkandoor di coow, yëkkati sa kàddu ba moom du mën a nekk ci jàmm, bu bëggoon nelaw sax du mën a nelaw, du am jàmm ndax xat gi mu xat. Bokk na ci lor dëkkandoor ngay lor njabootam ci façon lor bu ne. Bokk na ci lor dëkkandoor mooy di ko fentil ay nar ak wax ju ñaaw Di ko wax ci deram. Bokk na ci lor dëkkandoor nga fexe ba yàq jikkoy njabootam, fexe ba yàq jikkoy soxnaam ak mboolem loo xam ni rek nit bëggu ko. Soo ko jëflanteeg sa dëkkandoor, yaa ngi koy lor. Te lor dëkkandoor, wax nañ léegi ne lu dansé la, ndax nit mën naa nekk jaamukati Yàlla bu mag, waaye lor dëkkandooram rek yàq ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon muslu ci dëkkandoor bu bon, ndax dëkkandoor bu bon dafa garaaw. Daan na wax ne: Yàlla, Yàlla nga ma musal ci xarit boo xam ne fexekat la. Toujours ñaari bët yaa ngi may gis, xol baa ngi may sàmm, waaye su gisee lu ñaaw rek tasaare ko, su gisee lu baax denc ko. Koo xam ne nii dafa dëkk ak yow, soreewu leen, xolam mu ngi bàyyi xel li ngay def yëpp, bët yi di la gis. Su gisee lu baax day mel ni gisul ko, su gisee lu ñaaw gaaw publier tasaare. Kooku yonent bi moo si njëkk muslu Yàlla, kon kooku baaxut. Nit nag war naa rusa mel melokaan boo xam ne yonent bi ci boppam mooy muslu ci moom. Ku yonent muslu ko, Yàlla muslu na ci moom. Loo ci dégg mooy ko amul benn xiw, amul benn njariñ du nekk ci moom. Léegi nag boo xoolee, daanaka dëkkandoor yi ñooy publier yu bon yi, ndax nit balaa ngaa xam ci moom yenn yi nga dëkk ak moom. Da ngay gis léegi tey mën ngaa taal sa WhatsApp rek gis ñu publier. Ñaareel yoo gis ñu publier rek mooy safaan yu bono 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 bon bon yoo xam ne amul benn njariñ. Yooyu rek la ñuy publier, jubluwuñ ci lu mooy rek yàq. Dégg nga, yonent bi digal ñu ne ku gëm Yàlla ak bis penc na teral ganam gannaaw ba mu paree ci dëkkandoor. Teral gan nag ci jikko yu baax la bokk, waaye ci am xel la bokk, ndax kenn ku nekk mën ngaa nekk gan, te boo nekkee gan bëgg nga ñu teral la. Te jàngoon nañ ci hadiis yi gannaaw, kenn ku nekk la nga bëggal sa bopp danga ko war a bëggal sa mbokkam jullit. Kon yow bu la nit ganesee danga ko war a teral, ndax teral gan ci sunnaa yonent yi la bokk. Ki njëkk a teral gan mooy Ibrahima. Moom boo amaan gan rek rey na nag ya, defal leen misi, toggal leen. Kon gan dañ ko war a teral comme nu ko yonent bi waxee. Gan nag ñetti fan la. Gan ñetti fan la. Bu la ganesee ñetti fan, ñetti fan yooyu ci nga loo man ci teral ko rek def ko. Waaye ñetti fan yi bu jeexee nag, loo ko defal sarax la, waaye waratul la. Kon teral gan buñ koy wax mooy ñetti fan yu njëkk yi, ndax loolu la hadis bi jàngale, mooy ñetti fan la. Nee na gannaaw ñetti fan loo ko defal loolu sarax la. Yonent bi wax na ne ku gëm Yàlla bis penc na teral ganam. Mu wax ko ñetti yoon. Ñu ne ko ñaata fan la ñuy teral gan, maanaam nu ñu koy teralee? Mu ne ñetti fan. Ñetti fan yi bu jeexee lam fa toog loolu sarax la. Ah, parce que nag ñëw nar fa am ñaari weer, bis bu nekk ñu ne la defal ko nangam, bu yàggee loolu doo ko mën. Waaye ñetti fan moom yomb na, dégg nga. Kon boo amee gan ñetti fan yu njëkk yi, fexeel loo man nga def ko. Loolu nga koy defal nag daf laa war. Bu dee gan gi jullit la, amaa xéeféer moom teral ko warul la, ndax teral gan xàq jullit la. Mu mel ne laay bii rek nuyoo wuyu wooteem ak yooyu, waaye xéeféer moom loolu warul la, dégg. Gan bu ñëwee ci dëkk wala ci kër te teraluñ ko, moom mën naa jël ak xam moom. Waaw, dañ ko war a teral, teraluñ ko, moom bu ko mënee jël na ko jël, waaye nag bu mu yàq. Waaye nag moom man am na droit jël ak xam moom gan googu. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la sant saxaaba yi ne bu ngeen wàccee ci aw nit ñu teral leen lañu war a defal gan, na ngeen ko nangu. Buñ leen teralut, jël leen xaq, jël yéen, jël leen xaqi gan nga yéen lañ leen war a teralee, mën ngeen ko jël yéen, même ñoom bu leen ko joxut. Xam nga gaa olof day wax gan du yeeyu béy. In kay bu fekkee dañ kaa war a reyal béy kay, reyaluñ ko mu yeeyu ko. Loolu la sunna jàngale, gan dana yeeyu béy de. Xam nga gan du yeeyu béy bu ko olof waxee mooy lan? Mooy gan balaa mooy yeeyu béy, yow yaa ko waroon a njëkk yeewi, reyal ko ko.
Waaye kay yow borom boo yeewu béy bi kay gan gi yeewi ko, gan dana yeewi béy de. Ah, nga am gan war koo teral, teraloo ko, moom am na droit jël loolu nga koy terale. Dégg nga? Kon soo amee gan nga war koo dugal ci néeg bu baax, nga dem dugal ko ci néeg bi gën a bon, moom gan gi am na droit toog rek dem ci néeg bi rek xool néeg bu baax bi rek mu jël rek wàcce bagage mi jaaxaan sa lal ba te naa la na nga dem ana waa kër gi, ana nangam ya, ah ana Sàll bee ba. Am na ci droit. Su ko defee nag yow rek naan gan gi moo gàtt xel, xoolal moom mu ñëw jël néeg nangam, fekk yow yaa ko doon dugal ci néeg bu baax, dugaloo ko fa, moom mu dem dugal fa boppam. Du gàtt xel de, dafa dégg sunna. Xam nga bu demee jël ci néeg bu gën a xat ci néeg ba ci kër ga mu dugal la fa, jël néeg yi fii, xam nga nooy def, jël sa bagage rek dem xool néeg bu baax rek nga dugal ko fa, ransale dem ci lal ba rek jaaxaan tanaan ko ta andil ma ventilo bi. Su ko defee mu ne gan gi moo gàtt xel, fekk moom moo baaxul rek. Kon gan dañ ko war a teral ci ñetti fan yi, waaye bu ñetti fan yi jeexee moom bu nangutu dem sax yow am nga droit ne ko demal, ah léegi nag ñetti fan yi jeex na nga ñibbi. Waaw, islam amul xat, comme que mënoo ko kay, ñetti fan yi jeex na aywa na. Bu fa toogee it ah teral gi waratu la, ni nga war a jëfante ñëpp rek noonu nga war a jëfante moom. Waaye nag fekk ñetti fan yi moom da nga ko war a jox dund boo xam ni moom dund bu baax la, di ko toppatoo, di waxtaan ak moom, di nekk ak moom, yàq sa temps sax ndax moom du da nga ko fay bàyyi rek de, mais da ngay waxtaan ak moom, di nekk ak moom, ñàkk jot ndax moom, lekk gu baax nga ndil ko ko, fexe bu manqué dara, yore xel bu féex ba ñetti fan yi jeex. Ba ñetti fan yi jeexee na nga dem doxi soxla yi, parce que la nga ko doon defal defaloo ko woon ndax jëmmam, da nga ko woon defal parce que Yàlla moo la ko sant. Dégg nga? Su fekkee nag da nga nekk ci dëkk boo xam ne ku ñëw hôtel lay dal, ah yow teral gan warul la. Waaw, moom bu mënee dal ci hôtel ba dalul ci hôtel ba mu ñëw dal sa kër, teral ko warul la. War am na ñu ne ñu nekk ci taax yi teral gan warul leen parce que nit ñi bu ñëwee hôtel lañu war a dal. Waaye loolu mooy su fekkee kii dafa baaxoo dal hôtel, mën naa dal hôtel dalu fa. Waaye bu dee moom sa kër rek la mën a dal, su boobaa da nga ko war a teral. Soo amee gan teraloo ko, bu ñibbee mën na laa jëw. Jëw gi mu la jëw amul si benn bàkkaar. Mën naa wax ne diw de ak bon du teral gan de, ma demee de pantere wala ma jox yooyu yaa ngi ma matt bu ma bëgg a dee. Kooku amul benn njariñ, wax na dëgg parce que amoo njariñ. Kon teral gan ci ñetti fan yi dafa am solo. Loolu Yàlla moo ko santaane. Waaye nag gan ñi tamit war nañoo bàyyi xel ki ngay gane ji, bu dee amul doole yow waroo faa dem. Bu dee li nga xam ne moom moo la war, moo war ci yow, ci toppatoo la, ci teral la, ci nekkal la, moom amul doole boobu, yow waroo ko gana ci. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax ne waroo nit waru toog ci ganam ba xatal ko, waru toog ci ki koy ganale ba xatal ko. Kon luy xatal nit moom lislaam santaanul ko. Booy gane ci war ngaa xam situation ki ngay gane ci kan la, ndax mën na laa teral wala mun laa teral. Waaye xëy xëy rek ñëw, ah loolu dafa métti de. Rawatina nag ñi nga xam ni dafa am jamono yoo xam ne dafay xat ci ñoom, nga fekk jamono ji gën a xat, nga dem gane ci ko ci këram, naan ko ana bëy ba, ana naar ya, ana ganaar ya, ana kanaar ya. Moo amul dara, moom njabootam sax li ñuy lekk da koy leb. Nga dikkal ko ci situation bu xat di ko laaj yoo xam ni yaa ngi koy sonal. Kon loolu it baaxut. Teral gan kam war mooy ku am, ku amul dara nag moom lam amul wàcc na ko. Ku nekk la nga am ci nga mën a teral sa gan, loolu it lu jar a bàyyi xel.
Waaye amoo lii ba pare ñee na nga ko def, loolu doo ko def parce que warul la, yow amoo ko. Kon loolu it luy jar a bàyyi xel. Gan gi it bu mu fa toog lu ëpp 3 fan. Su toogee 3 fan rek na dem. Lu may mu nekk koo xam ne ku koy ganale moo bëgg mu yàgg fa. Ku koy ganale moo bëgg mu yàgg fa. Boo xoolee gis nga moom kat dafa bëgg nga des fi, da nga koy wettali, te am na alal ju doy joo xam ne mën na laa toppatoo. Su boobaa mën nga faa toog. Waaw. Ibnu Omar bu ganewaan nit 3 fan, bu 3 fan yi jeexee daf daan wax Naafi na ko léegi nañuy dundee suñu alalu bopp, waaye bu ñu lekkati mukk ci alalu ki nga xam ne moo ñu ganale. Moom bu 3 fan yi jeexee noonu la daan def. Kon ku baax, borom jikko ju rafet mooy teral gan, borom jikko ju ñaaw mooy toroxal gan. Ndax yow ëllëg mën ngaa nekki gan. Soo ko defee, bu fekkee gëm nga ne Yàlla am na te bis penc am na, ci la Yàlla di fayee, waxal lu baax wala nga noppi. Su dee noppee gën. Teralal sa dëkkandoor, loo baax baax boo ko teralu doo tus, waaye teralal sa gan, ndax ku suufe rek mooy toroxal gan. Teral gan nag mooy defal ko lépp lu baax ak di waxtaan ak moom, ubbil ko sa kanam, ñemeloo ko sa bopp. Waaye gan gi ñëw rek nga këj. Boo ñëwee, boo xëyee daal ko salaamaaleykum, mbaa fanaanoo nga jàmm. Man yaa ngi koy indil michu, mu ngi lekk, mu ngi naan, waaye faale woo ko, nuyu sax doo ko def, taloo ko sax. Loolu lu teral gan. Foofu yow tamit nga ubbi sa kanam mu ñeme la, di waxtaan ak moom, di nekk ak moom ba 3 fan yi jeex. Bu 3 fan yi jeexee nag, dama doxee sa soxla, parce que léegi nag àqi gan gi jeex na. Lii yëpp boo ko defee, Yàlla dana la ko fay bis penc, incha Allah. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.